Saloum.
La parole.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Waaw, loolu dëgg, Matar.
Asalaamaaleykum waa Gandiaye.
Waaw waaw.
Asalaamaaleykum waa Gandiaye. Asalaamaaleykum waa Gandiaye. Asalaamaaleykum waa Tokondama. Asalaamaaleykum waa Ngaraaf. Asalaamaaleykum waa Diamaguène. Asalaamaaleykum waa Ngulang. Asalaamaaleykum waa Bil, waa Cupaan, waa Ndak, waa Mbambara, bàyyiwuma kenn. Salaamaaleykum suma mbokk xóot. Maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Di commencer nuyoo gi ci suñu kilifa yi, muy kilifa aada yi, muy kilifa diine yi, waaye itam muy waay jur yi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Di nuyu itam xarit yi ak mbokk yi, bàyyiwuñu kenn. Tey kàddu yi nag munuma kaa baral parce que dañu yàgg di ma déglu, donc tey faw ma wax ak waa Gandiaye. Di leen di ñaan itam ñu déglu ma ak xel, parce que nit kat xel moo ci njëkk. Waaye da ngeen may rek bala may commencer itam ma nuyu suñu gan yi, muy délégation bi nga xamante ne moom la tonton Mamadou Faye yónni ñu ñëw toog fii tey, jël fi ay kàddu itam. Jiital ci tonton Sall, Adama ak ñi ñu àndal si yépp. Waaye di beral nuyoo itam suma mag yu baax yi ak suma rakk yu baax yi nga xamante ne tey ku ci nekk bàyyi nga sa yite. Ñii jóge Jurbel, ñii jóge Mbuur, ñii jóge Ndakaaru Njaay, ñii jóge nañ sax ba Maroc tey ñëw pour fekk si bés bi. Waaye nag comme niñ koy waxee, li ko jar rek moo ko jar. Ma leen di gërëm, di leen di sant. Du ma tudd tur itam, mais je pense que ku ci nekk gis na boppam ci li may wax. Mënuma ñàkk a nuyu itam sama papa, donc Pa Omar Ndaw, parce que mënuñ ko ñàkk a nuyu, gërëm ko, sant ko itam. Bu pare di yokk di sàkku ñaan ci wetam, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ay at yu bari, ba loo xamante ne rek war na koo jëriñ mu jëriñ ko. Di gërëm itam Fatou Ndaw, di suñu mag tey, di suñu yaay, ak Basin ak jëkkëram jóge ba Dakar yi sumaane. Di gërëm alaaji itam mi nekk ci kër gi, ak Mamadou Ndaw, ak suma jarbaat yi itam, ñoom alaaji Fall. Waaye doomu baay yëpp bàyyiwuma kenn, muy Gumbel Ndaw, muy Rugi Ndaw, muy Ndey Ndaw, Ay Ndey ak ay Gumbel ak ay Fatou rek a ci bëri nag. Donc yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Di remercier jigéen ñi, jigéenu Gandiaye. Dama ne jigéenu Gandiaye, sans yéen dama fas yéenoon na toog, waaye bés bu ma leen xalaatee rek dama naan aw ma droit toog, faw ma jóg, faw ma yokk, faw ma ñëw. Li ko waral nag, je pense que xam ngeen ko. Donc merci Goumbel, merci maire Senghor, merci Adam Aïda Kane, merci madame Sadio, merci madame Diallo, merci ñëpp. Ngom, bàyyiwuma kenn, parce que koñ boo dem rek tey, je pense que am nañ fa groupement des femmes. Donc damay nuyu rek ñi jiite groupement yooyu, waaye xam leen ngeen ñiy liggéey ak ñoom yëpp, mu ngi mel ni ku ci nekk jaar naa ci turam. Léeg-léeg da ngeen may wax ne da ngeen maa bëgg, waaye man maa leen gën a bëgg. Loolu dama bëgg ngeen téye ko ci seen xol ak seeni xel. Maa leen gën a bëgg fop, loolu mooy dëgg. Su loolu weesoo nag, je pense que damay ñëw directement rek ci bii bi, waaye mënuma ñàkk remercier aussi ay kilifa yoo xamante ne dañ ma bëggal seen bopp itam te nekk ci langue politique bi, muy Ali Cissé d'abord, et Ali Cissé et encore Ali Cissé. Donc merci Ali. Ëpp nga conseiller, ëpp nga kilifa, ëpp nga baay, ëpp nga nijaay, ëpp nga mag. Donc du ma ko natt fenn. Xam nga, xam naa, mot nga sëriñ itam. Mënuma taxawit ci suufu Gandiaye te suma xel du daj docteur El Hadji Gueye. Ñu bëri sax dañ ma naan ni nga bëggee docteur El Hadji Gueye ëpp na, ndax mënoo ko bàyyi. May leen mënuma ko bàyyi, parce que liñ jiyante la ak ñeneen ak ñeneen. Waaye itam mënuma ñàkk a tudd itam suma xarit Boubacar Camara. Sama xarit Boubacar Camara, nekkoon directeur des douanes, ñu nommé ko récemment directeur adjoint des douanes bu Bénin. Moom itam muy politicien, am parti politique am. Tey journalistes yi suñ fi ñëwee, Yàlla ak moom la. Donc dama ko naan jërëjëf Boubacar Camara, joko njal. Ku lim juum, bëri naa ci xarit lool nag ci ñi ci kaw, mais moom tey dama kaa beral loxo rek. Su loolu weesoo nag, dama bëgg xam li tax, dama bëgg waa Gandiaye xam li ko waral. Jékkiwuma jékki rek dugg ci politique, déedéet. Donc jàpp leen ne ñëwuma pour politique politicienne. Li ma ci yeb moo ma tax a ñëw, te moom laa bëgg mottali, du leneen. Man ci humanitaire laa commencé, mooy di maye. Maye na ci 17 réew, 17 pays. Donc maye jaaxaluma, parce que dafa nekk lu métti, mais Yàlla mooy may nit muy maye. Ma ciy gërëm itam sëñ Saliou Mbacké, Yàlla na suuf sedd ci ko. Mu ne ma jàq loxo, jox ma loxo, ne ma loo bëgg? Ma ne ko lu ma am Yàlla naa ko séddoog nit ñi. Mu ne ma Yàlla na boo am weccet. Dox na Point E ba Dakar Ndiaye te 2000, benn taxi bañ ne du ma jël parce que aw ma weccet. Balaa ma koy comprendre sonn na, mais Yàlla def na comprendre naa li mu doon wax tey. Donc dama ne jërëjëfati sëñ Saliou, jërëjëfati sëñ Saliou, jërëjëfati sëñ Saliou. Lu ngeen gis rek dafa am lu ko waral. Jékkiwuma jékki rek ne suma cible jigéen ñi la, déedéet. Am na lu ci maasali cos léegi, ma di ko nuyu itam Maas, di ko gërëm au passage, parce que ba ñuy wax yàgg na, mais jàpp leen ren gi lañ doog a gisante pour la première fois. Donc Maas gor la. Maas, o nananga seereer, o nanangee seereer, maxey leyang joko njal.
Bilay wage.
Yaam Joal refo, donc a jega ka nanoona teen.
Ndigil waay.
Xaye koy a seereer war uma lak, parce que kam numin Donc waagiimo ñak o fokatin teen, yaam kam fier o refin, yaam kam numin refo Coofaan Bagadu ndimaam. Donc um lakangirang um ande lakiim ke waruma lak. Wena mbaka a inoora Coombi a ngare den na mbakiida xaye. Donc maxey joka njal a nuun a paax a paax a paax a paax, to laya nuun ee ku nu mbakna rek doye, mais and yo yee o feet aussi xan i continuer keke i commencer oogu rek. Donc jokaam a njal a nuun a paax a paax a paax. Su loolu weesoo, jigéen ñi beraluñ leen loxo, dañ leen di delloo li nga xamante ne loolu la ñu def ci ñun. Wax naa ko Ngulang, am ñu seen rongoñ tuuru. Bëgguma ko woon wax tookondama parce que bëgguma benn jigéen rongoñam tuuru, waaye nag dama bëgg a xam, bëgg ngeen xam lu ko waral, parce que dafa jot kat nit ñi xam lu ko waral. Ku ci nekk rek dafay ñaan soo amee nga tëral sa waajur bu jigéen. Am na ñu ko teel a ñàkk, am na ñu ko teelul ñàkk. May ñaanal Yàlla ñi ko ñàkkul, yal na Yàlla téye leen fi seen yaay yi ba ci ay ati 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 kanam. Ma ñaanoon Yàlla lu ma am jox ko sama yaay ba mu doy sikk ak barke. Donc su ko fi Yàlla jëlee, mën naa ko jaarale feneen. Li ma ko waroon jox rek lay séddoo ak yéen. Donc lu ngeen moom la, yéen a ko yelloo, te duma ci jógee bo abadan may dan. Du politique. Politique commencé, politique jeex, du changer dara ci li may jëflante ak yéen. Tant que maa ngi koy mën, su ma ko mënul sax dinaa ko wuti, incha Allahu rabi. Loolu su weesoo, damay ñëw rek ñu dem rapidement ci fi nga xam ne foofu la ñu bëgg a jublu pour Gandiaye, parce que comme ni ma koy waxee, ku clignoté, ku clignoté wul du tàkk. Donc gars yi clignoté wul, dama leen ne nañu clignoté ba pare balaa ñuy laaj. Ñun dañoo clignoté ba pare.
Ba sonn.
Ba sonn ba tey. Donc tàkk rek moo ñu dese. Ci barke Sëñ Saliou Mbacké. Def nañu ci fànn bu ne, muy éducation, du ma lim parce que ñëpp xam ne dinañ ci yegg si ci fan yi ñëw. Def nañu ci santé, def nañ ci social, def nañ ci lu ne. Donc li ñu doon def, dañ ko doon def rek en tant que citoyen simple boo xamante ne dayoom ak liir bi juddu démb ñoo yem. Tey man ak liir bi juddu démb ñun ñoo yem dayoo, yem cër fii ci Gandiaye, parce que dénkuñ ñu dara. Dañ koy def rek parce que dañu xalaat ne dañ ko war a def, parce que ça devient un devoir moral, social boo xamante ni daf ñu topp, ñu war ko motal ba mot sikk ak barke. 150 000 francs CFA teg ko ci table bi. Waaye nag jaam ak li mu bëgg, Yàlla ak dogalam. Nekkul ñun ñooy autorisé pour ñu tabax, fi ñu yem rek lañ mën a yem. Ñu topp ci 6 weer balaa ñu ministre bi ñu jox autorisation. Donc ministre bi nee na ñu tabax leen. La ca topp mooy ki nga xam moo yor dëkk bi tey, di meeru dëkk bi, mu jox ñu permis de construction, ñu tabaxal jigéen ñi ci 3 weer. Kenn du demati Saañ, kenn du demati Kaolack, kenn du demati fenn. Waaye ñu ngi koy xaarandeku depuis le 8 ba léegi. Waxuñu tooy na, waxuñu wow na, waxuñu xonq na, waxuñu xees na. Ma ne nag du ma yónni kenn parce que man du ma ragal, ni ko Ali Cissé di waxee. Ma ne judduwuma bés yi ragal yi di juddu de Ali, bésu dimanche laa juddu. Ma doxal sama bopp dem ba ca mairie ba pour laaj leen fu dossier bi toll, ñu may làkk ay daada. Su ma delluwaatee nag ba génn fa, waa Gandiaye dinañ xam ne nag seq nañ ko ak gaynde, parce que kat faw ñu tabaxal jigéen ñi. Du ma fa dem, du fa dem, jigéen ñee fay dem. Lu tax ñu bëgg ko xañ jigéen ñi laa xamul. Donc su jotee, dama bëgg yéen ñëpp ngeen génn, ñu ànd ñu tabaxal leen ko mu jeex tàkk, ñu jàll ci leneen, parce que ça devient un devoir moral te dañ ko war a exécuter. Su loolu weesoo itam, Mass wax na beneen projet bu am solo, Boobu itam dama ciy gërëm docteur El Hadji Guèye parce que moo amoon idée bi depuis 2004. Yàlla def en 2011 ñuy dox Paris ba daje, mu xàmme ma ne ma kii du Matar, ma ne ko man la docteur. Ñu taxaw ci arrêt train bi, mu ne ma ah suñ projet ba de ñu ngi ci ba léegi. Yàlla nag su waxee ne day sotti rek day sotti. Montre yu baax yépp ñoo bokk heure. Yàlla may ñu ñu am xamel boo xam ne moom moo gagné marché Arabie Saoudite bi, eau de Zamzam bi, muy suma rakku maren di sama njaatige, may njaatigeem fii ci Gandiaye itam su fi ñëwee.
Yewwi Askan Wi.
Ñu ñëw ànd ak docteur El Hadj waxtaan ci, mu jaral ko mu jël 3 fan dagg billet ci poosam ñëw ba France ca Paris ak na ca hôtel ya chéré, mu def fa 3 fan di fay ci poosam juste pour ñu waxtaan ci.
Boubacar Camara.
Yàlla def nit ka pare pour def ci 16 milliards fii ci Gandiaye, mu jur 800 emplois, 240 ci war a nekk ay doomu Gandiaye obligatoirement, muy li ci gën a ndaw. Kan mooy jooyati xëy? Kan moo bëggul di yeewu di liggéey ci Gandiaye, di wàcc di gis ay waajuram, ay rakam, ay doomam, ay mbokkam, su weer dee nga damm sa poos? Ñëpp a ko bëgg. Loolu lañ leen bëggal ñun waa Gandiaye. 2013 mu def passation de service bi. Depuis booba ba léegi mbir maa nga fañ ko rangé. Ngir lan? Woo nañ Jean-Marie Griveaux. Jean-Marie Griveaux ne leen man Matar mooy sama njaatige Gandiaye, woo leen ko pour ma mun a ñëw. Ñu ne xaraam.
Xaraam de baaxul.
Bëggu ñoo woo Matar pour lan? Ngir Yàlla na politiciens yi yaatalante seen biir, xejalante seen biir. Ku ci nekk am na loo mun a indi, am na loo xam nga indi ko, ñu boole wante ko pour defar suñu bopp. Waa Gandiaye ñoom ñoo ko wax, du man. Waa Gandiaye ñoo ne fiyee meen dara.
Xanaa li fi Alaaji Gay defoon.
Ke El Hadj fi ina meen refu meen boo ndiiki.
Wax ko olof.
Li fi El Hadj Gueye defoon moo fi nekk ba léegi, defu fi dara.
Kon ñu deewoon 1960 bu ñu dekkiwaatee mën nañoo delloo seen bopp si seen.
Billaay dinañ xam ne fii mooy koñ Mbuum Ndour, fii ñu nekk ñun du ñu réer de, maa la wax loolu. Arène bi fi amoon yàq nañ ko, dispensaire ba mënuñ ko maintenir, tëj na. Centre ba mu tabaxoon pour loisir pour les jeunes yi, ñu yóbbu fa mbiru santé bi, te foofu tabaxuñ ko pour des normes sanitaires. Waaye il faut être sérieux, mairie du caaxaan, du dëgg. Marché ba jéemuñ fa def dara, maire yaa ngi fa leen doon fekk ñuy toog, waaye jële ko fi itam. Waa Gandiaye ñoo ne ku ci nekk ci ñun fëgg na dënam ne mën na ko fi jëlee.
Ndax matale ngeen seeni 15 millions ngir caution?
Yàgg na. Yàgg na, Alaaji Fall wan ko reçu bi.
Waaw, après dinaa ko jël.
15 millions bi déposé nañ ko, yàgg na.
Ban liste ngeen di àndal? Benno?
Incha Allahu rabi, demuñ Bennoo, demuñ Yeewi parce que kenn yeewuñu, demuñ Wollu parce que kenn wóoluwuñu.
Kan ngeen di àndal?
Ñu ngi dem ci ànd nawle ak ànd liggéey, ànd nawle, ànd liggéey.
Bu Mbuub. Bu njiitul chambre de commerce.
Incha Allahu rabi.
Ban appel ngay lancé askanu Gandiaye ngir?
Li may lancé askanu Gandiaye mooy ñu xam ne liggéey rek moom mooy dëgg. Tey fii lu yewuñu siège, lu yewuñu bâche, lu yewuñu dara, lépp jigéen ñi ñoo ko liggéey, ñoo samp ko. Donc liggéey rek mooy dëgg, caaxaan kenn du ko méngale ak dëgg. Donc may remercier loolu jigéen ñi aussi, mënoo ko leen ñàkk remercier parce que lu yewuma siège, lu yewuma bâche, ñu teg ci may ma 100 000 francs CFA.
Kon daal bétail élémentaire bi ñuy wax, bétail électoral bi ñuy wax, ñi ànd ak Moussa Ndaw nekkul si ñoom.
Bokkuñu ci tey, bokkuñ ci suba, parce que dañ mënal seen bopp. Dañuy xëy di liggéey, di gont di liggéey, te képp kuy doomu Gandiaye itam na xam ne loolu lañ la namal. Amuñ xaaj yi, amuñ aas, ñun Gandiaye rek moo ñu ñor, ñëpp la ñu yemale. Ku ànd ak Pape Song tey sax su ñëwee tey dinañ ko former, jàngal ko muy liggéeyal boppam di dugal ci poosam, te bëgguñ ci dërëm. Lu ñu def la nag, ah, parce que mun naa lim ñu ànd ak ñoom, ñu former leen, jox leen ay jumtukaay ñuy liggéey di am, parce que li am solo pour ñun mooy Gandiaye bi vivre le vrai sens du développement.
Mooy question bu mujj. Dañuy faral di gis ñiy samp seen ndënd di laaj bopp moomeel, bu desee weer njiitu réew mi woo leen, am fu mu jaar ak ñoom, ñu daal di renoncer seen candidature. Yow, lan mooy doon sa njeexital bés bu la Macky Sall woowee pale?
Du ma mos a woo, c'est la seule réponse.
Bu la woo it doo dem?
Du ma mos du nekk Gandiaye de. Ici moom il a perdu d'avance.
Baax na, jërëjëf.
Là je le confirme. Di wax ne itam li Gandiaye yëpp nam mooy ñu dem en coalition, ku ci nekk fàtte sa bopp. Tey ma jiitoog Mamadou jiitoog Pape Thiaw jiitoog Ousmane jiitoog Alaaji jiitoog Demba Ngañey jiitoog Ngañ Sow jiitoog Mam Badoog Buuboog Mbay ak kum ci mun di nekk, du tere ma mun la ma doon mën, du tere ma def la ma doon def, du tere it may indil Gandiaye la ma doon indil Gandiaye. Loolu rek moo am solo.
Donc une petite résumé dans la langue de Molière. Qu'est-ce qui a motivé votre candidature à la tête de la
Je sais apporter plus que ce que je sais apporter aujourd'hui en tant que citoyen simple.
Coalition?
Alors, donc, comme je l'ai dit en wolof, on va partir avec la coalition qui s'appelle And Nawlé.
De Moussa Mboup, l'actuel président de
Oui, And Nawlé et And Defar Gandiaye, Liggéey Gandiaye. Qui nous connaît, c'est que notre mouvement bi seq ngeen ko ak ay jàmbaar, seq ngeen ko aussi ak ñoo xamante ne leen rek la ñu gëm, mooy lan la ñu mun a wuuti indil ko waa Gandiaye ñuy jëriñ. Gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak itam, di leen di masawu ci déplacement bi, leen di masawu ci toog bi, parce que toog bi métti na. Xam naa ne tey ñi waroon togg reer bëri nañu, fayeen yeeg njuufeen yi, xam naa tey moom dinañ jooy ba bor set, parce que kenn toggul reer ca kër ya. Waaye dama leen di wax rek que li ko jar rek moo ko jar, foofu rek laa koy tëjee. Mënuma itam jeexal te nuyuwuma sama xarit, remercier ko, muy Georges Mendy Gomis. Georges Gomis jóge ba Sibassor.
Tàccu leen Georges waay.
Fii. Donc merci Georges. Waxuloo yaa ne ko du seen munul am. Waxuloo seen Gandiaye munul am. Waxuloo Amady Ndiaye Seedo munul am. Waxuloo Babou Ngom munul am. Waxuloo Teton munul am. Waaye itam faw ñu tudd Pa Jegaan Ndaw. Ñuy ñaanal ñi fi jóge yëpp, Yàlla suuf sedd seen kaw. Ñu fas yéene itam suqali culture fii ci Gandiaye, am projet boo xam ne pour defar musée la Gandiaye. Li may wax nag, ñun de projet laa wax ni commencé waxe, waxuma programme de. Ku fi wax programme, dàqe leen ko ak ay yet. Ana kii Sadio, jëlal njuuru semmeñ bi, ku fi wax programme nga dàqe ko. Di wax rek, Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi, may ñëpp kattan, may adversaire yeneen yi itam kattan gi ñu soxla yëpp, ñu jongante ko ci nu mu gën a selle, nu mu gën a jube, nu mu gën a rafete, parce que ñun ñoo bokk Gandiaye, kenn mënul daw moromam. Faw ñun ñoo fi fanaanaat jour boobu noonu rek. Ah, bëgg nañ nga nekk l'ancien maire de Gandiaye. Donc ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu loolu. Merci beaucoup, maa ngi baalu ñëpp ak Ali.
Merci, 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 merci temps bi, merci temps bi. May leen.